Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ñoo ngi nii Diamniadio spécial. Waa, gis ngeen nii.
Ginnaaw génn gi nga xam ni moom mii di njiitalu Pastef les Patriotes di Ousmane Sonko wala président Ousmane Sonko daal na koy génnoon fan yi passé, daal def ak message bu am solo jëmee ko ci ñi nga xam ni ñoo di ay militants, militantam, sympathisants, ngir kat daal di woote bu baax a baax li nga xam ni war na da am muy giga meeting bi nga xam ni war na am foofee ci Arena yemoo samedi le 19 octobre négri suba. Waaye ca loolee mun nañ ne daal di ne woote woon ab cagnotte ba nekk cagnotte bi nga xam ni nekk na cagnotte bi nga xam ñëpp engagé nañ ko ci patriote yi, daal di dugal xaas bu am solo ba sax tax na daanaka sax mun nañ ne ca loolee demoon ba ñi nga xam ni ñoo yor plateforme bi le di Kopar Express di xamle bu baax ci xibaar. Mun nañ ne plateforme boobu dafa nekk li nga xam ne commencé woon di buural ne ngir kat ñi nga xam ne ñoo di patriote yi niñ ko daal di songee. Waaye nag mun nañ ne lu ci mënta am ba am, néegi ni suba moo war a nekk levée de fonds boobu bi lee ngir kat ñu préparé li nga xam ne moo jëm seen meeting bi ñu war a demal nekk ci élection législative anticipée yi yemoo dimanche le 17 novembre 2024. Ci jamono gi ñuy waxee ak yéen, suba rek moo daal di des boobu la giga meeting daal di am foofee ci Arena. Waaye nag mun nañ ne ñi nga xam ne ñoo di Pastef les Patriotes, cadres yi ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp les militants yi, ñu ngi foofee bu baax ngir kat di saytu Arena boobu le ak di préparer lépp loo xam ni lu war a nekk ci foofu la mbir, ñu tel caa defar lépp seen yitte mu mise en place bi la ba xam ni ñi nga xam ni ñoo war a ñëw foofee suba ci giga meeting bi duñu am dara li nga xam ni lu leen metti la. Ba tax na jamono gi nga gis ni Azoura Fallou ak ñeneen ñi ñu mel, ñoom ñëpp ñu ngi fa daal di ngir kat di xool installation yi ak foofee naka la ñu war a mën a dérouler li la programme ba li nga xam ni ci installation yeeg lépp dina jaar yoon, ba ñi nga xam ni di ay invité suñu ñëwee dinañ mën a ñëw toog, daal di toog tranquillement, def seen li nga xam ni moo di xool seen soppe, seen leader, seen président di président Ousmane Sonko, ngir kat préparer bu baax a baax seen campagne boobu le suñ fa jógee mën a delluwaat bu baax fësal li nga xam ni moo des li campagne électorale yi, ngir kat le 17 novembre 2024 gi la ci dimanche sangoon ñu mën a fal ak majorité absolue foofee ca Assemblée nationale. Ba tax na jamono guñ toll nii, parti bi di Pastef les Patriotes, seen yitte du lenn lu dul fexe la tout ba lépp li nga xam ni woote woon nañ ko, moom seen njiit li woote ko di Ousmane Sonko, ci ginnaaw génn gi nga xam ni génn ko mercredi passé ci 23 heures et quelques minutes, ngir kat waxtaan ak askan bi biir réew yi faro biir réew ak biti réew, waaye waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di militant, militante, sympathisant, ñoom ñëpp, ngir kat ñu waajal bu baax a baax xam ni lii tey jii bu ñu fa amee majorité foofee ca Assemblée nationale dina nekk mbir bi nga xam ni ñoom ñëpp di daal di gis seen bopp, rawat na askanu Sénégal, ndax kat majorité bi moo leen mën a may ñu topp ñi nga xam ni nekkoon nañ fi ñu mim réew di Sénégal, ku ci mel ni président Macky Sall ak ñëpp ñi nga xam ni nekkoon nañ fi ay autorité. Ci loolee mën nañ ne pour ñu mën kat daal di def du lenn lu dul fexe la tout ba am majorité absolue. Te daanaka loole mooy cosaanu tey jilee giga meeting bi le. Ba tax na sax mën nañ ne loolee moo waral ñu daal def cagnotte ngir kat préparer seen campagne comme ni ko Pastef les Patriotes daal di yàgg yàgg di defee. Ndax kat bi la di parti Pastef les Patriotes, ñëpp xam nañ ko bu baax a baax ci cotiser ak joxe mu baax, mu nekk li nga xam ni bu ñu seetloo ci mim réew du Sénégal, daanaka lu jëm ci wàllum joxe comme ñoom ñi le bokk nañ ci parti bi nga xam ne ñoo ko daal di njëkk a def ci fi mim réew du Sénégal. Mu nekk acte bi nga xam ni jamono bi la kii di Ousmane Sonko wala président Ousmane Sonko, parti Pastef bi le di commencé def loolu. Ana amaana daanaka ñu bëri ci Sénégal nekkoon politicien, ñoom ñëpp ne dañ daal àddu woon xamle lii du dem benn yoon, ndax kat luñ daal di xam ne ci Sénégal mooy politicien moo daan joxe, waaye mosu ñoo gis benn yoon sa askanu Sénégal di daal di joxe. Waaye nag mën nañ ne saa su ne ñoom parti bi di Pastef les Patriotes, saa suñu wootee dañuy gis ni loolee ci cagnotte dañ ciy am réussite totale, ba sax mën nañ ne lu jëmul ci parti bi sax buñ doon jàppale kenn ngir kat mu faju wala lu ci mënta am, da ngay gis dañ ci am réussite totale. Kii di président Ousmane Sonko moo war a woote suba, ñu xool nu mu daal di demee foofee.